Bismillah. Kon bu ko defee ñi ngi woon ci tomb yi nga xamee ni dañuy yàq koor, te ñu jotoon ci lim ñaar. Bu njëkk bi mooy lekk wala naan te tay ko. Bi ci des mooy aljimaaxu, mooy booloo. Booloo googu nag démb indi woon nañ ci tuuti, waaye dañ koy àggale tey. Mooy nit ki bu fekkee dafa booloo ak soxnaam te tay ko. Léegi nag bu fekkee dafa booloog moom te ba muy booloog moom des koo forcé, maanaam des koo forcé mu booloog moom, ndax boobaa ko dara kafaara wala du kafaara? Déedéet, dana fay bis ba rek, waaye du kafaara. Ndax lan? Des koo forcé ci loola ba dogloo ko kooram, ndax defu ko ci coobare woon. Kon dañu bëgg kii booloo da koo def ci ak coobare woon, amul dara loo xam ne nii moo ko forcé ca loola ba tax mu def ko. Boroom xam-xam yi tekki ne bu fekkee nit ki nag dafay nekk di fo ak soxnaam, moo xam fóon la wala laal wala joñanteeg moom ba génne li nga xamee ne moom mooy mas yu, dañ ne boobaa fay rek moo cay war. Maa def am ñu jot a àgg ci bani bu fekkee ne dafa joñanteeg moom ba génne man yu, ñu ni ba léegi fay rek moo cay war, waaye kafaara du ca war. Moom la ñuy wax naan fa isa ansala asaimu muxtaaran bi taqbilin aw lamsin aw istimtain aw xayri salika faqad fasada sawmuhu. Kon boobaa kooram yàqu na, li anna salika min asahwati allati tanaqudu asawm, ndax dafa bokk ci bànneex yi nga xamee ni dañuy firi koor. Waaye nag wa alayhi alxadaaw doona kafaara, ñu ne nag fay rek moo koy war, waaye du kafaara. Li anna kafaara laa talsamu illa bi jimaahi faxat, ñu ni kafaara du war lu dul ci booloo dong, ñu ni kafaara ci booloo rek ci lay ware. Ngir lan? Li wurudi nasin xaasan bihi, ngir yaxub addis bi nga xam ne dafa wàcc ci moom te jagleel ko. Beneen bi, ñaareel bi ci des mooy nit ki bu fekkee dafay nelaw daa di gént di joteeg soxnaam wala kudut soxnaam, ndax loola dana yàqu kooram wala du ko yàq? Déedéet, du yàq kooram. Moom la ñuy wax naan amma isa naama asaimu faxtalama aw ansala min xayri sahwatin kaman bihi marada fala yubtulu siyaamahu li annahu laxtiyaara lahu fi saalika. Maanaam loola dafa nekkul ne ci coobareem la génne, mooy da doon nelaw gént di booloo ci bëccëgu weeru koor, kon kooram du yàqu. Mi ngi mel ne koo xam ne dafa feebar rek di génn maniyu, kon day yeewu rek daal di sangu, bu sangoo daal di continuer weeru kooram, daal di continuer bëccëgu kooram. Beneen ba ca des mooy nga xam ne dana yàqu koor, mooy koo xam ne nii dafa wàccu ci biir weeru koor, te wàccu ko moom moo ko sabab, maanaam da koo yóolu ba wàccu ko génn, kon boobaa kooram day daal di yàqu. Waaye nag dañuy wax ne bu fekkee wàccu ma da koo not, nga xam ne niwut ci coobareem, min xay bi xayri ixtiyaarihi, kon boobaa fala yuxsiru fi siyaamihi, boobaa kooram ga dara du ci am jeexit ci wàccu googee. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadiis ne man saraxahu alxayu fa laysa alayhi alxayu fa laysa alayhi xadaun xafan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni koo xam ne nii maanaam wàcc mi da koo not ba mu wàcc ci bëccëgu weeru koor, fa laysa alayhi xadaun, ak fay du ko ca war. Waaye wa man istaqaa hamdan fal yaqdi, mooy koo xam ne da koo loocu, da koo yóolu ba mu génn nag, kooku moom kon ala kulli xaal dana ko daal di fay. Bu fekkee moo ko tey dana ko fay, waaye nag du ko kafaara. Wàccu ci biir ko weeru koor te tey ko day yàq koor, day yàq koor. Ñeenteel ba nga xam ne bokk na ci li yàq koor mooy ak nàmpatal. Nàmpatal mooy deret ju dee ji nit ki nàmpatal ko ba di ko génne ci nga xamee ne dafa nekk ci der bi, mu nekk ci moom, mu nàmpatal ko, loolu day yàq koor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni aftara al aajimu wal mahjuum, moom sax ki aji nàmpatal gi ak ki kay nàmpatal ñoom ñaar ñëpp la wax ni seen koorkat day daal di yàqu. Kon wa kasaalika yufsidu sawmul aajimi aydan afsada sawmuhu li xawmi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax.
Juróomeel ba bi nga xam ne day yàqu koor bokk na ci xuruju dammil aydi wa nifaas. Bokkutoo nag ngant yañ waxoon ne nit ki bu ko amee du woor. Bii mooy nit ki, mooy jigéen gi woor ba ci digg bi daal di am doom wala mu génne dereti mbërëg, moo xam dafa génn rek daal di arrêté waat, bu ko defee kooram day daal di yàqu. Juróomeel ba mooy nit koo xam ne nii dafa yéenee dog, dafa yéenee dog njëkk waxtu dog di jot, fekk moom woor na, nga xam ne dani man daal yéene na maa dog njëkk waxtu dog wi di jot, kooku boobaa kooram day yàqu. Mooy niyatul fitri, fa man nawa al fitru qabla waxtil iftaar wa huwa saimun batala sawmahu. Ngir lan? Yéene ja. Dañuy wax ni ndoonte jottulu ko dara loo xam ni dafay dog ci moom, nga xam ne nekk na ci naaj wi di dox, daal ni man day naaj wi tàng na lool, su ma àggee sama kër daal danaa dog, nga xam ne yéene naa dog, ba ma àggee këram daal di koy far bàyyi. Borom xam-xam yi nee nañ kooram day daal di yàqu. Wa in lam yatanaawal muftiran, ndax lan? Fa inna niyata ahadu rukni siyaam, maanaam yéene dafa bokk benn ci ponki woor yi. Kon nit ki bu fekkee da ko jublu ci xolam ne jublu na maa dog rek, yéene ko ci xolam, dañuy wax ne kon yéene ji day daal di fireeku, kon woor amatu fa, ndax yéene ji moom xës na ko ba yàq, koor ga day daal di dog. Kon yéene dog day yàq koor. Bokk na ci beneen yi yàq koor mooy murtad. Te murtad buñ ko waxee mooy nit koo xam ne nii dafa dàq ci melo Yàlla yi benn, maanaam nga xam ne melo Yàlla yi dàq na ci benn, toog ba ci yàgg daal mu wane daal Yàlla daal day faatu, wala Yàlla amut, wala mu dem ba ci yàgg dàq ne Yàlla daal Muhammad du ab yonante, maanaam jëf yoo xam ne nii daal da koy génn ci diine, wala mu wax ne alxuraan jógewut ci sun boroom, kon boobaa kooram day daal di yàqu. Kon murtad juróom-ñaareel ba mooy murtad day yàqu koor. Kon defe naa ne juróom-ñaari mbir yooyu képp koo xam ni gaar na la rek na xam ne ak kooram yàqu na. Faamu waatee ci gàttal mooy bu njëkk ba mooy lekk ak lekk wala naan te tay ko. Ñu ni nag bu ko tëyut du yàqu, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni nit ki bu lekkee wala mu naan ci bëccëgu weeru koor te tëyu ko, Yàlla moo ko leel. Ñaareel ba mooy mu booloo te ba muy booloo moom moo ko tey, kon boobaa day daal di yàqu te bu noppi day daal di kafaara. Beneen bi ca des mooy nit ki bu dogee ci weeru koor te tay ko, boobaat weeru ko kooram day yàqu ba noppi day kafaara ci ngirum Malik, ci ngirum Malik day kafaara. Booloo nag waxoon nañ ko léegi, mooy nit koo xam ne dafa génne man yu ci coobarey boppam, waaye fekkoon dafa gént def ko wala mu feebar, du tax kooram yàqu. Ñetteel ba mooy nit koo xam ne dafa wàccu te ba muy wàccu moom moo ko tey, kon dana war ci moom mu fay, waaye nag du kafaara. Beneen ba ci des mooy nàmpatal, mooy di génne deret ci nga xamee ni dafa dee nekkoon ci sa yaram, looloot day yàq koor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni aji nàmpatal gi ak koy nàmpatal yépp loolu day yàq koor ci moom. Juróomeel bi mooy jigéen goo xam ne ni dafa wooroon ba ci digg bi mu gis regal wala mu am doom. Juróom-benneel bi mooy ki yéenee dog ci bëccëgu weeru koor. Juróom-ñaareel bi mooy murtad. Kon yooyu képp koo xam ne ni gaar na la ci bëccëgu weeru koor rek, sa koor yàqu na, kam ni nga xamee ni dañ ko leerale ci biir. Bu ko defee bunt boobu day daal di jeex. Bu ko defee nag ñu dugg ci buntub ñetteel bi, te mooy mustahabaatu siyaami wa makruhaatihi, maanaam yi ñu sopp ku ko def ci biiru koor, biir weeru koor, ak yi nga xamee ni dañoo sib ku ko def ci biir weeru koor. Masala bu njëkk bi mooy yiñ sopp ci weeru koor. Yustahabu li saa'imi an yaraaha fi siyaamihi al umuru ataaliya, maanaam dees na sopp ci aji woor ji mu sàmmanteeg kooram ci mbir yi ñuy bëgg a wax. Ba ca njëkk mooy as-suxuuru xëdd. Boroom xam-xam yi sax dañ koo indi ci sunna, ndax yonent bi moo wax ni tasaaru, ndax lan? Fa inna fi suxuuri baraka. Yonent bi nee na na ngeen xëdd, ndax xëdd barkee ngi ci. Dangay gis ñu bari ñoo xam ni dañuy ndamoo ne man duma xëdd, te fekk ne yeewu gi ngay yeewu naan sa potu ndox wala sa potu fonde comme njuufeen yi, loolu rek njariñ lu baree bare da cay nekk, ndax xëdd googee dana tax nit ki mën a àggale maanaam kooram ci bëccëgu weeru koor wi. Dañuy wax ne walaw bi jurxati maay, ndoonte guuxum ndox la sax nga naan ko sax dafa daal di baax.
Ci waxtu bi nga xamee ni bu demee ba guddi gi xaaj ba fajar si waaj a fenk nga daal di jóg xëdd. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ne bokk na ci yi ñu sopp ci weeru koor. Kon bokk na ci yi ñu sopp ci weeru koor xëdd googu nga xam ni sunna la sax, ndax boo demee ki tasawudu si xaar sëriñ bi mi ngi koy lim mu bokk ci sunna yi, may taaxiru suxuur, yéex a xëdd. Maanaam dañuy bëgg nga xaar ba njël gi ñëw nga door a xëdd, ndax jële nañ ci hadis boo xam ne nii Saydu Ibnu Saabit moom moo ko nettali radiyallahu anhu, mu wax ni ñu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon nañ di xëdd, dañoo xëdd rek nee na jóg dem ca jàkka ja. Kon léeg-léeg da ngay dégg, da ngay gis ci jàkka yi bu ñu xëddee rek ñaare dañuy daal di salaatu. Ñu ne ko lu toll ni kam lan diggante ba, mu ni kam loo xam ne dañ fee jàng 50 aaya, nga xam ne dañ fee jàng lu tolloog 50 aaya, nga xam ne ba mu xëddee ak bañ jullee suba, maanaam boo fi doon jàng 50 aaya rek nga fiy jàng, 50 aaya nga fiy jàng. Loolu mooy yéex a xëdd gi, bugguñu nga teela ko lool. Xam naa xëdd ak mbëstan bokkuñu, xam naa loolu njuufee ni ba léegi danañ ko xam. Xëdd moom mooy gën a guddi lool, moom mooy dem ba daanaka dugg ci fajar gi. Kon taaxiiru suxuur loolu bëgg nañ ko, bëgg nañ xëdd gi, sopp nañ ko, waaye bëgg nañ it yéex a xëdd gi, ñaar yëpp ci yuñ sopp la. Kon nañ xam loolu. Te xëddit barke da caa nekk, ndax dana tax nit ki mën a continuer wooram. Maanaam ki xëdd ak ki xëddut duñ yem mukk, dañ gis ne ki xëdd moom moo koy xaw a ëpp kàttan tuuti. Beneen ba ca des mooy bokk na ca taxjiilul fitri, maanaam gaaw a dog, loolu dees na ko sopp. Wa yustahabu li saaimi taxjiilul fitri mata taxaqaqa xurubi samsi, saa yu ko wóoree ni rek jant bi sona rek mu dog, mu dog. Ndax jële nañ ci Sahlu Ibnu Sahdi radiallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yasaalu annaasu bi xayrin ma ajalu alfitra, mu ni yonent bi nee na sama xeet wi aw yiw du denc ci moom mukk lu feek ñoom ñi ngi gaaw a dog, aw yiw du denc ci ñoom mukk lu feek ñi ngi gaaw a dog. Kon looloo sopp nañ ko nit ki di gaaw a dog, muy bañ di guddi, muy bañ di guddi, di wane ne dafa mën a woor ba tax du xëdd, wala dafa mën a woor nga xam ne balaa dog faaw mu dem jàkka ji julli timis pare door a dog. Déedéet, da ngay dog njëkk ñuy julli timis. Loolu dafa bokk ci yiñ bëgg ak ci yiñ sopp. Dañuy soppit boo dee dogit nga doge ci yu tooy yi, maanaam yu tooy yi, lu demee ni tàndarma nga ko man mu doge ci, mu toolit lu demee ni benn tàndarma wala ñett wala juróom wala juróom ñaar. Bu amut yu tooy yooyu tàndarma boobu mu doge ndox, mu doge ndox. Kon dañuy bëgg mu dogoo tàndarma yooyu te mu tool. Ndax jëlee nañ ci Anas mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasturu ala rutabaat qabla an yusalliya. Yonente bi nee na da daan doge ci yu tooy yi. Kon nit ki na doge ci yu tooy yi. Bu amut yu tooy yooyu nag mu door a xool maanaam lu mu man ci guuxi ndox. Xasan xasawaatu min maa in, fa in lam takun xasan xasawaatu min maa in. Bu amut maanaam tàndarma jooju, bu ko amut mu door a xool nag lu mu mën a def ay guuxi ndox. Waaw, bu ko amul nag mu daal di yéenee dog ci xolam, mu yéenee dog ci xolam, ndax am na ñoo xam ne nii dog mën naa jot te duñu am luñ dogee. Ndax sunu jàmbaar ji Xaadimu Rasuul wax nañ ni ba mu newee ci tukki ba dog daan na jot te du am lum dogee. Nga xam ne bëgg a topp sunna day tax mu daan jël ci xobi garab yi di ko jël di ko muucu ngir lan bëgg a dog. Kon buñ nee dog jot na te nit ki amul lum doge, ñu ne na ko yéene, nit ki dana jafeel loolu lool, yaakaar ne nit daal mënta ñàkk lum doge. Déedéet, fekk am na. Te loolu lu ñu koy firndeel rek mooy loolu man nett léegi ci Xaadimu Rasuul. Ci yiñ sopp te xam naa ci la ñuy jeexale mooy adduhaa u hindal fitri, maanaam nit ki bu fekkee dafa woor bay dog mu ñaan, muy ñaanit ci biir kooram, maanaam ci biir koor gi. Ndax yonent bi nee na ñett kat borom bi subhaanahu wa taala du delloo mukk seen ñaan. Bokk na ca asaimu hatta yuftira, maanaam aji woor ji ba kera muy dog, saa yu ñaanee ci biir woor gi rek, ci biir koor gi rek, Yàlla dana ko nungu. Ak imaam ji nga xamee ne dafa maandu ak kuñ tooñ gi. Yonent bi nee na ñett ñooñu Yàlla du delloo mukk seen ñaan. Moo tax ñu bëgg nit ki bu wooree bay dog, allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu.
Allahumma faghfir lii ma taqaddamtu wa ma ta'axxartu. Loolu ñaan gu baax la, nit ki bu ko mënee mu wax ko. Bu ko defee ñaan googu matale na lool, matale na lool. Kon bu ko defee fii lañu yem, yiñ sopp ci weeru koor ba léegi jeexagut. Bu ko defee bu subaa rek insha Allah ñu àggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.